Salaamaaleykum mbokk téléspectateur de Sunugal 24, nuyu waat nañ leen bu baax a baax a baax, ànd ak ngeen ànd ak ñun suñu plateforme Yanji bi saa su ne comme d'habitude. Ni ma koy daal di waxee rek, salaamaaleykum seen téléspectateur, saa su nekk il faut que ñu leen di nuyu ñaari yoon, ndax ñaari ñoo fi nekk, muy fu li nga xamante ne moom mooy Facebook bi, li nga xamante ne moom mooy Instagram, li nga xamante ne moom mooy YouTube. Moo tax damay nuyoo ba ñaar ba ñett di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si plateforme bi. Waaye tamit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ànd gi ngeen ànd ak ñun suñu plateforme Yanji bi nga xamante ne moom lañ dëppee Sunugal 24 saa su ne comme d'habitude. Nee naan les plus jeunes animateurs du Sénégal, DJ Momo ak Zal. Zal, maa ngi lay siyaar.
Liggéey Momo, siyaar naa la, di la jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu bu baax, di nuyu chers amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24. Amaan mbégte ak contentement tey ànd ak yéen si biir plateau bu mag bi, di nuyu diaspora bi, di nuyu képp koo xam ne yéen a ngi toog di ñu seetaan sa kaw télé, nga jàkkaarloog sa télé wala sa ordinateur ak wala sa portable moo ñu ngi lay bëggee.
Saa su nekk li may daal di wax, nee nañ gars yi nee nañ téléphone moo gën a jege télécommande, ba tax Sunugal 24 ndeysaan tubaarkàlla da ngay daal di jeex rek jeexaat daal di koy gis, c'est le meilleur des web saa su ne. Waaye tamit ni ñuy ñëw si émission bi nga xamante ne nag moom la ñu dëppee Sama Talent, émission bi nga xamante ne képp koo xamante ne am nga talent ci li ngay def rek, tubaarkàlla daal dinañu dal suñu plateau, fas yéene waxtaan ak yow say jaar-jaar. Émission bi nag gars yi ràññee nañ ko si plateforme yi, ndax amaana daanal nañu ndaanaan bu ne, xanaa kay jëmmi jee fi ñëwagu rek, kooku nga xamante ne tubaarkàlla moo fi war a ñëw, yaa ma gën a xam. Mais laata loolu damay ñëw sama càmmoñ ñi ki nga xamante ne tey moom moo doon suñu invité, tey ñu fas yéene ko dal ci suñu plateau bi Yanji bi, muy Fallou Benjamin. Fallou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di jéem a di fay Saliou, di ko nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di béggee bépp sénégalais ci réew mi ak ci diaspora bi fépp. Waaw, di ziar daal, di kontaan ci plateau bi.
Ayca, mi ngi noonu. Tey ba xam nga ni fas yéene ngaa pare jàkkaarloog les plus jeunes animateurs du Sénégal.
Waaw, dafa mel ni kay. Dafa mel ni non, loolu moom bi ma egsee gis naa ni feeñ na.
En tout cas ñi gën a lakkale ci YouTube baa ngi nii de, tubaarkàlla, ndax gars yi dañu koy daal di waxtaanee. Mais saa su nekk, ku nekk xam ne tey Fallou lañ fi doon dalal la muy Benjamin. Ku nekk xam ne ni jamono ji ku réseaux sociaux yi xàmmee la, waaye tamit ku TikTok xàmmee la, tubaarkàlla, ku plateforme yi nga xamante ne ñoo nekk si àdduna xàmmee la. Du ñu yem ci TikTok, du ñu yem ci YouTube, amaana mi ngi feeñ fépp. Muy Fallou, mu doon koo xamante ne tubaarkàlla ku Sénégalais yi bàyyi xel la. Fu dama lay bàyyi nga daal di wéy rek, bu ñu paree ñu daal di waxtaan.
Ayca, mi ngi noonu, di ko jaajëfal, ñu gën ko xam ci Benjamin, doon koo xam ni tey jii nee naa la âge yi demee fa noonu, du mag loolu, mais mën li muy def, macha Allah, moo ko indi fii mu yegg si tey di créer. Tey doon na ki nga xam ni maanaam dafa innové. Innovation la def, doomu Pikine bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, amaan mbégte ak contentement bu mag. Waaye avant loolu, gars yu bëri dañ naan Fallou, Fallou, Fallou fashion la, Fallou jaaytaar la, Fallou simple.
Fallou ma ci
Waaw, Fallou, gars yi, looy wax ci loolu?
Ah, Fallou ma ci la.
Waaw, ak booy Pikine bi nga doon nii.
C'est que gars yi dañu baaxoo.
Non, gars yi dañuy tooñ rek.
Ne daal bu ngay gis ci TikTok yi wala dara de.
Ah.
Waaw, gars yi naan Fallou waaye bii xam nga. Fashion la quoi yooyu noonu.
Ndeysaan, waaw, mais xam nga tey li ñuy def muy showbiz, musique bi ñuy def dafa ànd ak tuuti fashion. Dafa ànd ak tuuti nga ouvert. Dafa ànd ak tuuti nga, waaw, xam nga. Parce que ci la bokk.
Dëgg la.
Waaw, ci la bokk daal. Nekkul nag ñun lu ñuy tey di ko dégager, mais xaj na loolu la nit yi di gis.
Ay feeling la, ay feeling Di dund quoi.
Alhamdulilah.
Da ciy baax léeg-léeg nga xaw a macc tuñ quoi, mais ko mais gars yi, mais wax na dëgg, showbiz bee ko laaj ak moom côté bi nga xamante ni moom foofu la nekkee di clavecin. Mais Fallou, ñu gis nga def benn son bu bees, ñu gën ko xam ci jambal. Tubaarkàlla, gars yi gis nañ ni ñu ngi koy TikTok bu baax a baax a baax partout dans le monde. Gars yi tubaarkàlla, si xale yi jigéen ñi jël nañ ko, paa ak mère sax dañu koy TikTok. Inspiration boobu laa lay laaj, inspiration bi si fa la jógee?
Waaw, inspiration bi comme toujours rek. Ni ñu suñu morceau yi ñi nga xam ne moom la ñuy defar. Ni ñuy dikkee noonu la ñu jàmbal dikkee. Parce que mooy li may wax chaque jour rek, dama mës a gëm ni instrumentiste war na mën a jàll léeg ci kanam. Fekk waykat bay nelaw mbaa muy noppalu. Instrumentiste bi yëngal. Bégal xol yi, fecc loo. Loolu dama ko mës a gëm. Parce que faaw ñuy gëm nit ki, looy def te gëmoo ko rek, da nga ko war a bàyyi, man pour man.
Dëgg la.
Comme ni ma ñëwee dugg ci kër Sunugal 24. Ni ma gisee DJ Momo, gis Baye Sall mi. Da ngay gis gëm-gëm bi na ci kër gi.
Dëgg la.
Xam nga. Nit nag looy def te gëmoo ko, da nga ko war a bàyyi.
C'est vrai, surtout.
Clavier bi may joué, ñu gën ma ràññee ci marimba bi ma ciy def. Ndax ay pàcc yu bari la.
Dëgg la.
Man ma choisir rythme muy marimba di ko def. Lu ma gëm la, mës a gëm ni suñu mbalax mi dafa bokk ci musique yi gën a riche ci àdduna bi.
Dëgg la.
Gën a jafe, gën a neex, gën a riche. Parce que tey musicien sénégalais la Yàlla may, su bëggee jouer reggae daf koy jouer.
Su bëggee jouer salsa, daf koy jouer. Su bëggee jouer leneen yi ci dëkk yi, yeneen jàmbur yi, dañ koy def. Waaye ñoom bala cee kenn def suñu mbalax mi tàgguñu.
Dëgg la.
Te loolu dafa doon loo xamante ne suñu borom may ko ñëpp.
Dëgg la.
Li waale li wax naan li ñu Yàlla may may ko keneen. Li ñu suñu borom defal ñun Sénégal, faaw ñu xam ko.
Dëgg la, surtout.
Loolu nag li ñu li tax mu gën a mën a jaay mooy ñun ñoo koy njëkk a gëm.
Surtout.
Parce que Sénégal da ngay gis doomu sénégalais bu lay wax ne la mbalax du musique. Te ci la juddu moom màgg ci. Comprendre nga?
Dëgg la.
Xaj na la muy foog ni moom la mu jàpp ni mooy musique. Ndax borom der bu weex a koy def wala dara.
Dëgg la.
Loolu loo xamante ni lu simple la, lu yomb la. Mais xaj na ci lii la juddu te lii la gën a jege toujours, boo deful nànk doo ko jox va tuuti, doo ko jox valeur.
Dëgg la, surtout.
Yaa ngi dégg? Man nag sama combat loolu la.
Ok, mais c'est pas du tout facile. Ñu gis maanaam li muy def sans artiste bi, nga mën a yëngal public. Loolu noonu, créativité boobu fan la jógee? Parce que tey gars yi dañuy fecci, da nga yow avant Wally di dugg si wala avant Wally di wax, yëngal nga public ba nga xam ni dañuy sonn.
Dafay sentir boppam daal ci li ngay def.
Waaw, moom laa lay wax. Suñu mbalax bi mën na lu ne. Tey li ma lay wax ni la mooy sama combat mooy mbalax bi ñuy def. Ñu gën ko jox valeur. Gën ko gëm. Gën ko dund. Parce que moom la ñu sentir. Te man dama gëm ni li ñuy sentir, li ñuy bégal ñun, mën na bégal képp ku nekk ci àdduna bi.
Dëgg la.
Parce que nag ñun dañuy jékki-jékki dégg oh jaaja
Dëgg la, dëgg la.
Ñu dem jëli ko.
Dem jëli ko.
Mu neex ñu te lu simple la.
Dëgg la, c'est vrai.
Comprendre te pourtant du suñu dëkk, du suñu bokkul ci suñuy yëf. Comprendre nga? Mais dañ koy jëli ji.
Dëgg la.
Mais da ngay gis gars yi bu ñu bëggee def mbalax, bëgg xañ na wàññi wala xool nu ñu koy moderniser, nu ñu koy def ba mu neex tubaab bi nag, xam nga. Comprendre nga?
Dëgg la.
Parce que tey malien bi day def seen afro mandeng boobu, dañ koy def ci ni ñu ko gëmee, ni ñu ko sentiré. Tubaab bi dégg, dañ koy jëli ji. Comprendre nga? Boo demee Nigéria noonu, boo demee feneen ak feneen noonu, li ñu gëm la ñuy def. Gars yi jëli ji ko. Mais ñun li tax man li ma gis ni li tax suñu mbalax bi ba léegi mu xaw a sooxe ci au niveau international, mooy ñun ñu koy def, dañ koo ragal. Dañ ko desee gëm. Léegi nag man ci loolu laa nekk, moo waral moo loolu war a njëkk a waral Rita Mbale. Parce que du ci Ramadan. Yàgg naa def loo xam ni man la. Mais du ma ko daaw ma ko woon valoriser quoi. Comprendre nga? Parce que koo bay def na ay années yoo xamante ni def naa ko te pourtant du woon vidéo wala single wala dara lu ma ko def. Comprendre nga? Dama ko bàyyi woon noonu. Mais bi ma demee ba sentir ni lii combat la bu ñun ñëpp war a porter, te lu xale mënul kenn mënu ko.
Dëgg la.
Xam nga ñun jeunesse bi ñoo war a gëm bagage bi. Parce que suñu kilifa yi def nañ ba fi ñu mën a am jàll. Ñun nag ku yokkul yaa wàññi.
Dëgg la.
Dañu war a ñëw dolli. Yaa ngi dégg? Ci biir loolu moo waral Rita Mbale mooy indi ko. Te bi ma ko indi, Yàlla xam na ni loolu laa njëkk a visé, mooy ay tubaab yi Rita Mbale laa njëkk a visé. Te amul façon challenge bu ma ci jotul.
Dëgg la.
Te bu weex ak bu ñuul ak espagnol ak naar ak lu ne jot naa ko ci.
Macha Allah.
Te loolu laa ci amoon.
Nga ñëw def jabal, bàyyi place yu luxe yi fëpp fii yëpp, dem ba ci village daanaka nga tourné ko, dem ba Ngaay su ma juumul. Fa nga tourné clip bi. Loolu noonu mën nga ñu ko expliquer?
Waaw, jàmbal boo gisee ma dem ba Ngaay, parce que dañ ci dafa nekk loo xamante ne nii woy cosaan la benn. Ndax liñ ciy wax suñu woyu mbaax la ñun. Muy rafet nuru maam, yéwén nuru maam. Ndongo njaay sa ndongo yuga. Loolu dafa nekk loo xam ne ñun ci suñu famille, bu dee góor bu duggee nekk góor, loolu lañ koy wayal. Bu dee jigéen buy sëy, loolu lañ koy wayal. Comprendre nga? Te musique bi man dama cee soxla xabtal. Parce que dafa am combat bu ma ci bëgg a mënee.
Dëgg la.
Moo tax bi ma bëggee def sama deuxième morceau, ma ta choisir jambal, ndax li ñuy def jàmb la. Clavier bi ñuy def. Mais jamb bi ci kaw ak loo xam ni su ma ko déggee, am lu taxaw luy taxaw sama kanam te du ma ko fel.
Dëgg la.
Moo tax ñu jëli loolu ba te pour am originalité bi, am ni ñu ko bëggee, fale ñu dem ba Ngaay, suñu ëttu maam ngéwél, defee fa vidéo bi.
Macha Allah, am na solo lool tubaarkàlla. Saa su ne, comme d'habitude, ni ñu koy daal di baaxee di waxee rek, Sama Talent ah, Sunugal 24 saa su ne. Mais nag dañuy ñëw si continuer ci waxtaan bi nga xamante ne boobu ba léegi, parce que dafa am loo xamante ne man daf ma yéem ci li nga xamante ne moom mooy ñi nga nekk, ñi nekk ak Wally saa su ne, ku ci mel ni Cheikh Niang ak kooku nga xamante ni Mbaye Sy ak moom mi, ñoom bari nañ ñoom ñi nga xamante ne dañuy génnee seen produit bopp. Mais loolu lan la? Ku ci nekk ci ñoom rek da ngay bëgg di dem ak sa bopp quoi, te lépp loo gis rek loolu bu ñu defee rek dafay def toile quoi, macha Allah.
Waaw, parce que Yàlla moo xam boole. Raam Daan mën na ni ku ci nekk rek ci wàll bi nga féete, leader nga ci wàll bi nga féete. Bien vrai que Raam Daan, boo ko boolee, am na njiit, muy Wally Ballago Seck.
Dëgg la.
Mais ku ci nekk fexe nga ba sa côté nga doon ci tamit leader. Yaa ngi dégg, parce que loolu mooy nit, mooy li ma wax sànq rek. Ku yokkul yaa wàññi. Te Sénégal dafa dépassé yu bare bare bari. Loo xam ni ñu bari nandaguñu loolu.
Dëgg la.
Dañoo dépassé ay defante, dañoo dépassé ay soxorante, dañoo dépassé tekkante bi. Yooyu yëpp dañ ko dépassé. Dañu war a xool ñu ñëpp. Wàllu journalisme bi ngeen nekk ak animation bi ngeen nekk, nu ngeen di yokkee. Comprendre nga? Ñun suñu wàllu bi ñu nekk, nu ñuy yokkee. Wàllu feneen ak feneen, kii menuisier métallique beeg, keneen ak keneen. Ku ci nekk xool ni ngay yokkee sa li nga war a def.
Dëgg la. Dëgg la.
Sénégal jëm kanam.
Dëgg la, surtout.
Comprendre nga? Loolu ci ñun nag, comme dañuy nekk une famille. Di tukkee, di voyager ndoo, léeg-léeg ñu toog ay fan yoo xam ne ñun ñooy nekk, duñ kenn du dem sa kër parce que ay tournée la ñuy nekk wala dara. Dañuy waxtaan, bokk gëm-gëm, bokk gis-gis. Mooy waral ngay gis léeg-léeg kii fii, kii fële, kii fële, kii génn fii, kii génn fee.
Dëgg la.
Mais lépp ñun ñëpp suñu base Raam Daan la.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Am na solo lool tubaarkàlla.
Te ki nga xam ne seen patron, macha Allah, moom tamit defe naa ne mi ngi ciy jàpp.
Da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Te de tout cœur la ànd ak ñun ci yooyu noonu, parce que moom leader la te gaynde la. Donc day bëgg gaynde.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Ayca, mi ngi noonu ba tey, di leen fàttali que ni yéen a ngi ci biir émission bu mag bi di Sama Talent, wante tamit ci biir studio bu mag bi di Sunugal 24. Di leen jaajëfalaat bu baax tamit ñuy toog fi nga xam ni mooy seen kër di ñu seetaan saa su ne. Ñu ngi ànd ak ki nga xam ni nee naa la mooy Fallou Benjamin, dootuñu leen ko présenté. Tey mi ngi noonu, tey du ñu jug te waxuñu concurrence bu am léegi ci musique. Dafa dem ba jéggi dayoo. Dañuy gis beneen camp sax ngeen def dara, gars yi génne ko, lu ci mel ni suba teel. Te gars yi des fois lu bëri dañuy commentaire naan niveau yi bokkul. Yow, kàddu yooyu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu moom mbégte.
Waaw, suba teel sonal nañ leen de, lu ngeen génne ñu génne.
Surtout.
Lu ngeen génne ñu génne.
Suba teel dañ leen teg par Loo leen génnee, boo xëyee suba gars yi génnee leen.
Ah.
Man loolu
Toog naa kaas ko ba sonn de, man moom vraiment ren laa toog naa kaas ko ba sonn.
Man moom loolu dafa yëm.
Ah, yow kay Baye Sall. Yow kay loolu waroo kaas. Loolu daa war a kontaan.
Mais kontaan ci naka?
Ah waaw, parce que tey musique dafa am, boo ci duggee, dafa am début.
Dëgg la.
Ñun suñu début, wax dëgg Yàlla, boo xoolee Wally xam ni mësul topp artiste.
Dëgg la.
Bu génnee mu génne. Boo waxee ci thème bi mu wax ci thème bi. Comprendre nga? Xaj na nag ku nekk ak sa système. Booy dàqante ak leader bi, te tamit aayul nga xool ceeli bi naaw, nga jàpp ci laaf bi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Loolu aayul, ñaaw, lu rafet la sax. Te yéen ñi nga xam ne yéen ay supporté ceeli bi, da ngeen war a fier. Noonu la demee.
Mais gars yi dañu bàyyiwul ceeli bi naaw, parce que ñoom bu fekkoon dañuy langaamu rek ànd ak moom naaw ñu mën a wax, mais dañ ko bàyyiwul, dañuy langaamu ci ceeli bi pare bëgg a suqi dox yi.
Di tuumaal des fois.
Waaw.
Nga dégg tuumaal yi nga xam ne ay takk suuf yi ñu koy wax ba ci.
di léeg-léeg nga dégg waaw ay yenn tuuma yoo xamante ne
Waaw, mais picc. Est-ce que picc mën naa tere ceeli naaw?
Est-ce que picc mën naa tere ceeli naaw?
Déedéet.
Ah.
Ah, mais
Lu mu jàpp jàpp ci laaf bi, ceeli bi day naaw, waaye na moytu ceeli bi jël bu.
Bari bu yëlba rek dootul baax. Yaa ngi wax lu doy waar. Ah waaw, picc de moom mënut a tere naaw cëli. Waaw, mais na moytu rek cëli bi, cëli bu yëlëbu. Waaw, bu yëlëbee benn yëlëbu yëlëba beneen affaire la tubaarkàlla. Ah, saa su nekk rek, ah, borom xel yi la ñuy waxal daal, borom xel yi la ñuy waxal saa su nekk ku ne. Mais nag ñu ñëw ci tuum yi nga xamante ni tubaarkàlla dañ koy tekki, nga xamante ni moom mooy njiit li, saa su nekk muy dégg ah loo xamante ni saa su nekk ay morom artiste ñoo koy wax, wala ñi nga xamante ni dañuy ànd ak ay artiste, loolu.
Ku ci mel ni tey gis nañ Xalifa rappeur wala 6000 problème ñu taxaw di tuumal ay maanaam wàllum takku suuf, Wally dafa def takku suuf. Ba pare ñu gis seen gars yi jàpp leen, tëj leen, yooyu noonu.
Nan lay def quoi en tant que boo leen ànd ak moom?
Xam nga loolu man am na ku ma ci doon laaj. Fan yi yàggul dara.
Dëgg la.
Ne ma Xalifa rappeur. Man xaw ma Xalifa rappeur.
C'est vrai.
Gel bi sax bi ma ko waxee loolu, mi ngi ree, pour moom damay mbalak. Parce que man rappeur yi ma xam, muy ñoom Dip, ñoom Ngaaka Blindé, rappeur yi ma xam mooy ñi nga xam ni ñu ngi def ay son, di rap, di way muy neex. Ñuy bëggal sa xam nga rappeur amul temps. Rappeur day xool li manqué ci réew mi ak liy bëggal ay fansam. Mu nekk ci. Xam nga fii nag réew mi ñu toll, fii réew mi toll, fi àdduna toll, ñaari yëf moo am. Da ngay bokk ci ñiy def, wala nga bokk ci ñiy wax.
Dëgg la.
Jeune bu ci xoolee ba defoo, bëgg a féete ci ñiy wax, loolu yow la concerné.
Dëgg la.
Comme naan mais rap ñun ñi ñu jàppee rap xam nañu leen. Te ñu ngi gëm seen bopp, ñu ngi jël Ngaaka fan yee passé jël na soxna. Ngaaka bu ñu tasee ay frère lañu.
Ngaaka Blindé.
Ay lépp lañu. Comprendre nga. Dip wax noppi, kilifa la ci wàll bi mu féete. Ginnaaw bi ñoom Keité, ñoom Gaston, ñoom Fata defee li ñu war a def. Comprendre nga. Moment bi ñu toll, def moo fi am ak wax.
Dëgg la.
Ku mu neex dem taxawee ci ñiy wax, nga bokk ci ñiy wax, waaye nag na la lenn bu weer deewee suñu borom du fay jëf, du fay wax bàyyi jëf.
Dëgg la.
Loolu moom na la.
Mais bu fekkee waxkat bu ñuy fay la nag, parce que signé na ci label, ñu lay fay, ñu koy fay salaire, da ngay jàmbal moom muy wax, ñu koy fay.
Mais xam nga li gën a garaaw mooy loolu. Mooy boo yeewul, da ngay doon àllu borom barke.
Dëgg la.
Dañ lay jariñoo te doo jariñ sa bopp. Comprendre nga, ndax loolu fayuñu la.
Dëgg la.
Fayuñu la de, wax ba ñu jël la tëj. Ku la mën a fay loolu?
Dëgg la.
Kenn mën laa fay loolu.
Dëgg la.
Adamo yàq na leen lu ne.
Non, xam nga temps amul.
Dëgg la.
Tey bés bu la xasee raw, bés boobu dem na. Temps amul. Moment bi ngay toog di xool ayibu jàmbur, wala ay bàkkaaram, wala tànkam bu dëng. Moment boobu xoolal yow noo ci loo nekk ba nga xam ne doo gis bu la rombee.
Dëgg la.
Comprendre nga. Foofu lañ tolloo. Tey ci réew mi dañoo soxla Wally. Mënoo wax a wax a wax a wax a wax ba tax ñu jàpp la bàyyi Wally.
Dëgg la.
Parce que nag amaloo ñu njariñ lu dul wax.
Dëgg la.
Sufli caméra yëpp amaloo ñu njariñ. Da ngay fexe amal ñu njariñ comme waa ji. Da ngay fexe amal ñu njariñ comme Sadio Mané. Da ngay fexe amal ñu njariñ comme keneen ak keneen. Ci pàcc yi ñu féete. Loolu la, mais doo toog di ratatati ratat, baaxul quoi.
Ayca, mi ngi noonu saa su nekk, ah macha Allah, vraiment mi ngi noonu comme kàddu yi ni ñu koy daal di déggee rek, mais dañuy daal di ñëwaat ci li nga xamante ne nag moom mooy carrière bi. Mais est-ce que yaa ngi pare ci li nga xamante ne ci li nga nekk, moom mooy rami xaw ma mbari mbaa xaw ma waaw baram kii, est-ce que yaa ngi ciy waaj ay album yoo xamante ni pour sénégalais quoi, di leen ñu mën ko xaarandi ci yow?
Waaw, mais xam nga ñun ci benn côté aussi dañu bëgg surprise. En tout cas léegi naa la sànq ni la combat la boo xamante ni dañ ko attaqué, ñun dañ ko jël en main. Mooy pas marimba kase, mais instrumentiste jëm ca kanam. Maanaam comme instrumentiste mën a ànd ak waykat 25 ans wala 30 ans wala 35 ans, après passé inaperçu. Après mel ni da nga perte wala après mujjee di jël ay super ak Njaga Njaay. Loolu mooy suñu combat, instrumentiste jëm ci kanam.
Dëgg la.
Te loolu nag dañ ci ànd ak suñu waykat, muy Wally Ballago Seck.
Macha Allah.
Ndax loolu la gëm, moo njëkk a dajale groupe am, di leen jëndal ay oto, di leen xam, di leen teg fi mu ne war a teg.
Dëgg la. Macha Allah, am na solo loolu foofu.
Ayca, mi ngi noonu. Defe naa ni li ci des bëreetul, macha Allah. Defe naa ni yéen ñi nga xam ne yéenay toog di seetaan am ngeen mbégte ak contentement bu mag. Waaye sama question moom mujj rek, tey jii nii gis nañ peut-être nga sur scène CICES. Xam nga waxoon ay kàddu yu am solo ci sa diggante ak Wally. Kenn ñu ñoo tàqali ba gars yi di ko di jël di ko TikTok. Ba ci biir loolu ñu gis gars yi ne da ngeen amoon ay problème, ñeneen ñi dañ leen doon jaxase fii, moo tax nga wax loolu noonu ci public pour fësal ko. Kàddu yooyu loo ci wax?
Waaw, non, loolu du woon problème.
Mais amoon na malentendu de yéen ñaar.
Non, amul dara, amul dara.
Gars yi duñ la wax lépp de. C'est ñoom daal li chaque jour dañuy weex ci kaw rek, mais li nekk suuf.
Non.
Duñu ko wax.
Non, man ak Wally dara du am. Parce que moo tax dañoo bokk deret. Chaque jour moo wax ko. Dañoo bokk deret, bokk lépp.
Waaye ñu bokkal deret bari na de.
Doon ay xarit, waaw. Noonu la, xam nga ku baax bari mbokk. Te géwél dafa yaatu.
Dëgg la.
Comprendre nga? Tey Sénégal benn bopp la.
Dëgg la.
Ñëpp ay mbokk lañu. Waaye foog naa mbokk gën a jege papa bokk ak yaay ndey ak baay. Thione dafa bokk ak sama yaay ndey ak baay.
Dëgg la.
Waly di sama cousin direct. Ñu bokk deret, nekk ay xarit. Defandoo lépp. Ba àndaat di musique. Tey danaan ànd di fubali nawetaan. Ngaay boobu ñu tourné jambal bi. Ànd nañ fa fubali nawetaan boobu woyul musique ma.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc Yàlla moo ñu boole. Waa léegi su demee ba am lu leerul ci bëtu nit ñi, war naa ko mën a leeral parce que tamit Sénégal dafa doy waar.
Dëgg la.
Te bëgguñu ñaar ñuy ànd. Yaa ngi dégg? Tey Fallou Benjamin mënul def carrière solo nii à 100% parce que du woykat.
Dëgg la.
Mais am naa droit may exprimer ak sama instrument. Di nekk ci di ko doxal. Comprendre nga? Mais bu ko gars yi na lay ñenn ñi na lay gisee neneen, damay leeral rek. Ni tey mooy loolu. Lu ak lu mënti am. Kii moom.
Ñaar ko ici repose.
Maa la wax loolu. Noonu la demee.
Man chroniqueur bu seytaane laa am. Lu tax yow mënoo simple te yem fi ñu la war a yem loolu?
Fii laa toog ne faramaare laa, ñu bëri dal sama kaw.
Déedéet.
Ne ma animateur nga, waroo féete fii min leen nii. Ragal féete day xañ a wërsëg, xanaa nit ku ne.
Dëgg la.
War nga ni carrément fii laa féete.
Waaw, mais Faramareen day ivoirien wala?
Waaw.
Dëgg dëgg.
Faramareen ci réew mi la.
Man de Wally rek laay déglu, déglu ma kenn.
Xanaa ñëpp war nañoo mën a doon Faramareen.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Moo tax ndeysaan saa su nekk rek, comme ni mu koy di ko Benjamin waxee, heure bu ma bëggee invité kenn rek du mën a ñëw parce que ki muy jàkkaarool moo tax. Saa su ne da nga xalaat naan non kii bu ñëwee parce que c'est que c'est-à-dire Mama Dior Baye ah, moo tax ñu naan dañu bëgg ngeen di nëbbatu. Mais saa su ne ñu ngi lay kontaanee bu baax. Xam naa ne l'émission tire à sa fin te tamit dañuy ñëw si li nga xamante ne moom mooy moment de divertissement bi. Mais nag bëgg naa après bu ñu ñëwee mu wax si li nga xamante ne moom mooy projet yi, ah, jox conseil ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci mbari mbaam di jouer ay clavis, ah, mooy ñi nga xamante ne tubaarkàlla instant bi képp ñu bari ñi ngi bëgg di jouer ndax moom ñu bari ñu ngi bëgg di rey si moom. Ah, Benjamin 52 sax léegi da nga koy gis, am na 1 ba 52, mais nee naa leen nag 1 mënul existe, ay 52 existe. Xool leen leneen foo leen jaar. Waaw, dama leen koy wax. Ayca, mi ngi noonu. Ah, ñu dem ci moment de divertissement, ànd ci ki nga xamante ni moom mooy Fouguery. Moment de divertissement, ànd ci Fou. Ay ci Fou, dama lay bàyyi nga waxtaan ak ki nga xamante nag moom mooy seen naataango, sa invité di Fallou Benjamin.
Mi ngi noonu Fallou, question réponse la. Tey bu ma la waxoon yëre olof ak yëre tubaab, boo ci gën a bëgg, war nga may wax?
Yére olof.
Yëre olof. Diggante chaîne ak montre.
Montre.
Montre. Xol ak xel.
Xol ak xel. Xol.
Xol.
Lan moo tax xol?
Waaw, parce que xol moom fii ba fa ñu jëm la. Xam nga xel fii la yem. Xel tey lu am solo la. Ndax mooy xalaat di xel yi.
Jox xol.
Waaye boo faatoo fee moom, suñu borom xol bi rek lay xool.
Dëgg la.
Dëgg la.
Léegi nag xol fii ak fële la.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Moo tax ma choisir xol.
Xol.
Ay ci
Diggante xarit ak mbokk.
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 Lan moo tax mbokk?
Waaw, ndax mbokk, sa xarit sa mbokk la.
Dëgg la.
Ndax yéen a bokk gis-gis wala ngeen bokk koñ wala ngeen bokk jëmukaay. Moo tax mbokk moo gën a yaatu. Xarit mën naa nekk ci biir mbokk.
Sa plat préféré, Benjamin?
Damay nëbb.
Ak dañuy nëbb seen plat préféré bu ñëw dañuy di togg invité leen ñu lekk.
Mais loolu nga mën a togg?
Man dara, man damay man sang laa. Ndax sëñ Fall lañ ma tuddee.
Ndeysaan.
Ma yor jikkoy sang. Am soxna su baax. Macha Allah, lu ma bëgg damay toog rek commandé ko mu defaral ma ko.
Ndeysaan.
Kon doo célibataire, en couple?
Non, dama am soxna.
Moom soxna.
Kilifa la peut-être fu mi nga xamante ni jàpp ci dara mu ngi noonu.
Ayca, tey bu ñu la waxoon nga wax ñu histoire bu la gën a marqué sa àdduna, boo xam ni peut-être moo la gën a marqué, bu la gën a métti wala dara, mën nga ñuy expliquer loo xam ne dund nga ko.
Histoire bu ma gën a marqué sama life. Ah, li ma gën a marqué sama life mooy bi ma yeewoo sama papa génn àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom gën a mooy bés bu ma dul fàtte sama àdduna. Moom gën a marqué.
Xëy après ñu ne la génn na.
Waaw, sa sama xarit la woon. Te daf ma Dafa am lu ñu lié woon, lu nekk ci man ak moom daal. Loo xam ne loolu secret la.
Dëgg la.
Waaw. Yàgg na bëgg a tuddee sëriñam doom. Nekkuma premier doom bu góor, nekkuma deuxième, nekkuma troisième, nekkuma quatrième. Mais man ci man la suñu borom dogalee tur boobu am. Waaw, te mënuma koo fay. Ndax man bu ma tuddoon leen lu sëñ Fallou du baax ci woon.
Ndeysaan.
Waaw, koy ñaanal suñu borom teral ko fi mu nekk.
Gën a Yàlla suuf.
Wala ko ak sëñ Fallou.
Amiin yaa Amiin.
Xaadimu Rasuul.
Aïcha, mi ngi noonu moom, def naa ni émission bi.
Aïcha, mi ngi noonu saa su ne rek, comme d'habitude, li la ñuy dëppee li nga xamante ni moom mooy moment de divertissement. Ku romantique ku nekk rek di nga ci gaaw a jooy tubaarkàlla, ndax moom dafay tànc gars yi ah saa su nekk rek. Mais Fallou, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax tey nga xamante ni tënk ko suñu plateau. Ah vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Donc kàddu gu mujj gi, lan ngay tàggatoo ak téléspectateurs yi?
Waaw.
Ak ñi nga xam ne fi mu toll nii ñu ngi débuté ci affaire yi jàmbal yi. Waaw, loolu bëgg nañ nga wax ci projet bi, bu ko defee ñu daal di tàggatoo.
Affaire yi, ah, ok, waaw.
Waaw, kàddu bu mujj bi. Damay bëggawaat Sénégalais yëpp. Di kontaan ci bépp Faramareen. Képp ku bëgg Wally Ballago Seck laay commencé. Di teere ci waa Benjamin Family aussi. Ndax yombul, mooy li may wax rek, yombul instrumentiste bu am fans club. Mu def des années, ndax lu dëgg du yàgg. Di béggee sama soppe yëpp. Fii ba Gambie, di béggee ki nga xam ni mooy Faala fii ba Londres. Xam ni daanaka lu ma sol moom la. Mu nekk sama xarit. Di béggee Max la Lion, borom Maroc. Day sonn lool ci Benjamin. Di béggee Karim borom Italia. Macha Allah, lu nekk lay def pour Benjamin. Lu nekk moom Baye Karim borom Louga, borom Italia. Waaw, di bëggee waa Benjamin Family ñëpp ñëpp ñëpp, di leen siyaar, di kontaan. Clip bu jàmbal bi aussi, ki ñuy wax Titeuf.
Titeuf, ndeysaan, borom RTS.
Waaw.
Titeuf.
Titeuf sama grand bu baax.
Ci sonn lool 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 lool. Ah, yombul woon ñu dem ba Ngaay, dem ba Mbour. Tournage bi yombul woon, mais mu assuré lépp. Ba ko seetaan Waaw, ko seetaan ni gongo daal.
Jinne cameraman.
Di bëggee Omar Sy aussi. Omar Sy da cee def ay millions.
Macha Allah.
Ni ma Benj loo bëgg ci loolu laay nekk. Waaw, Omar Sy maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax, Chérifa.
Aïcha.
Di kontaan.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu koy kontaanee bu baax. Fu lan ngay tàggatoo?
Mi ngi noonu, di ko jaajëfal bu baax a baax, ñu gën ko xam ci Benjamin, doon ki nga xam ni tey jii nee naa leen dootuñu leen ko présenté. Nee naa leen mën nga dugg sur YouTube, di ngay gis yu am solo yu mu fay def, ba ci clip bu jabal bi nga xam ne moom la mujjee génne. Ak TikTok mi ngi fay def tamit yu am solo, macha Allah. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ni yéen a toogoon di ñu seetaan, ku ci mel ni sama jigéen ju ñaawul boobu muy ami, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Di jaajëfal grand caméraman, le grand cadreur, preneur de son, réalisateur, ñu gën ko xam ci Dóor waar. Di ko bëggee bu baax a baax, di jaajëfal Kumba, suñu jigéen ju baax jooju moom di la bëgg.
Ayca, mi ngi noonu. Ayca, saa su nekk rek, comme d'habitude, ni ma koy daal di baax waxee rek, saa su nekk rek ma koy jaajëfal bu baax, di Fallou Benjamin, waaye tamit di la jaajëfal sama naataango bi di Fougéri, di Saliou, moom saa su nekk mi ngi noonu rek. Waaye tamit dañuy wax mer kontaan continuer, mer maîtriser. Di jaajëfal téléspectateurs yi nga xamante ne nag yéen ñu doon bàyyi xel bu baax a baax ci plateforme bu yanj bi nga xamante ne nag moom mooy Sunugal 24. Waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante nag moom mooy Tafa, talibé Serigne Saliou boobu nga xamante nag moom mooy borom Dubaï, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Waaye tamit di jaajëfal ki gën ci man, baax ci man, ki nga xamante ne daf maa tàqaleeg 5 toir kaal yóbbu ma ci 11 Pro Max, muy Matar boutique. Ah Matar, noo tey Matar la borom lan waar borom ndeysaan. Ay tey Matar boutique, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax Matar, ah di ko jaajëfal bu baax. Waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante nag moom mooy suñu cameraman, ah di leen jox dig daje ba beneen incha Allah ak beneen invité fii émission Sama Talent. Jaa ngeen jëf.